Alhamdulillahi waxda, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada. Mbokk yi, ba tey rek incha Allah ci laayante biir ci mbir mi nga xam ni mooy mbiru gàmm. Ginnaaw waxtaan woowu jiitu woon, ñu toftal ci leeral benn risaala boo xam ni bu gàtt la, bàyyi ko ci kenn ci magi lislaam, di al imam Abu Hafs Tajuddin, muy Omar ibn Ali al-Laxmi al Iskandari, siiwee li nga xam moo di Alfakihani, ci benn risaala bu mu def, te mooy al mawrid fi amalil mawlid, muy rootuwaay ci jëfi li nga xam ne moo di al mawlid, mooy feetu gi nga xam ni ñenn ñi askano ci lislaam danañ ko feetu ci juddu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañu wax. Muy wax ni: bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana littibaaci sayyidi almursalin wa ayyadana bilhidayati ila da'aimi ddin wa yassara lana ixtifaa aathaari salafi salihin xatta imtalaat qulubuna bi anwaari cilmi alsharci wa qawaatici alxaqi almubin wa tahara sarairana min xadathi alxawaadisi walibtidaaci fi ddin. Axmaduhu ala ma manna bihi min anwaari alyaqin, wa ashkuruhu ala ma asdaahu min altamassuki bilxabli almatin, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul awwalina wal axirin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa azwajihi tahirati ummahati almuminin, salatan daimatan ila yawmi ddin. Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim yi wax ni cant ñeel na Yàlla, muy cant goo xam ne gu ñu boyal la, ñu war ko jëmale ci jëmmam, turam yu rafet, melokaanam yu kawe ak i jëfam yu mat, ngir ne mat gu mat subhaanahu wa taala ci mbir yooyu, muy jëmm jeeg tur yaag melokaan yaag jëf ji. Ñu war ko ca tagg, màggal ko ca, sant ko ca. Yàlla moom nga xam ni moom moo ñu teg ci yoonu topp sangub ñamu tànn yónni leen, waaye mu dëgëral ñu ci jubal ñu jëme ñu ci li nga xam ni mooy ponki diine, jàppaloo ñu ci, yombalal ñu ñuy xeeñtu di topp jeexitali mag ñu baax ñi, muy liñ fi bàyyi woon ci xam-xam ak jëf, ñu roy leen. Nee na ba nga xam ni suñu xol yi fees na ak leeri xam-xamu sharia, fees ak firndey dëgg gi nga xam ni guy fesal la, gu leer la. Xawaati maanaam al adilla al qatiya, ci firnde yi nga xam ne leer nañ la min kitaabu sunna. Mu laabal suñu biir, laabal suñu xol, suñu mboot ci sosu yi sosu ak fent ci diine. Wax ni maa ngi koy sant ci li nga xam ni xewale nañu ko ci leeri kóolute, muy ay yaqin. Yàlla ni: innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu sadiqun. Ñi gëm dëgg mooy ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla ak yonent bi te amuñu benn sikk sàkk, jihaad ci yoon Yàlla seen alal ak seen bakkan, ñooñ ñoo ñi nga xam ne ñoo dëggu. Wax ni: wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinun. Ñu def leen ay ayimma, ñu gindee ci suñu mbir, ngir li nga xam ni ba nga xamee ni muñ nañu, nekk ñu am kóolute ci suñu ay yi. Kon Muy sant Yàlla ci xewaluk am kóoliti ci sa diine te ci amu ci benn siksak, di ko sant ci li mu ñu xewale ci jàpp ci li nga xam ne mooy buumam gu dëgër gi, alxablul matin, te mooy assiraat almustaqim, mooy alkitaab wa sunna, mooy altawxid. Man yakfur bi taaxut, fa man yakfur bi taaxut wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati lwusqa. Wax na ni waatasimu bi xablillahi jamia wala tafarraqu. Kon alxablul matin mooy diine lislaam, mooy assiraat almustaqim, mooy alkitaab wa sunna ak fahmu salaf. Wax ni maa ngi seede ni amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, moom rek lay jaamu, amut ku ma koy bokkaaleel. Seede ni Muhammad jaamam la, ndawam la. Jaamam la du ku ñuy jaamu, waaye ndamawam la, ku ñu war a yëkkati la, ku ñu war a fonk la, ku ñu war a màggal la, waaye nag ca na ko Yàlla bëgge. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Kon lay màndargaal bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp sunnaam. Inna al muhibba liman yuhibbu mutiu, ki bëgg day topp ki mu bëgg. Mënoon dama bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi topp say bànneex wala ngay topp ñeneen, loolu nax sa bopp la. Mu ni moom mooy sangub ñi jëkk di sangub ñi nga xam ne si ñoo mujj. Ana sayyidu waladi aadam wala faxr, sallallahu alayhi wa ala Ali. Yal na Yàlla sotti xewalam ci moom ak waa këram, wa ashaabi ki saxaabaam, wa azwaajihi tahiraati ummahatil muminin, ak soxnaam yu laab ya ñi nga xam ne ñooy ndey jullit ñi, sotti ci ñoom xewal goo xam ne bi sax la ba yowmal qiyaama. Mu tekki ne amma baadu, faqad takarrara su'aalu jamaacatin min almubaarakiina an alijtimaaci alladi yacmaluhu bacdu nnaasi fi shahri rabiici alawal wa yusammuunahu almawlid. Mu ne ginnaaw loolu répété wu na laajug am mbooloo mu bokk ci ñi nga xam ne ñu barkeel lañ, ñu baax lañ, ñi nga xam ne ñuy góorgóoru lañ ci lu baax, ñu laaj ay yooni yoon lu aju ci dajaloo ak booloo gi nga xam ni ñenn ci nit ñi danañ ko def ci weeru rabiul awal, muy weer wi gaa ñi di tudde gàmm, ngir xew-xew boobu ñu cay amal te mu tudd noonu. Waaye nee na ñu koy tuddee al mawlid, muy jëf joojee, maanaam al ixtifaal bil mawlid, ay mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne hal lahu aslun fi sharci aw huwa bidaatun wa xadasun fi diin? Maanaam dañuy laaj ndax am na cosaan fi sharci, ci sharia, ndax Yàlla digle na ko ci alquran wala sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci anam gi nga xam ne ñoom noonu lañ koy defee, aw huwa bidaatun, wala bidaa la, wa xadasun, ak sos, fi diini, ci diine. Benn ci ñaar yooyu rek, comme ñoom dañ koy askane la diine, benn mu nekk li Yàlla digle, mu nekk diine, nekk sunna, wala muy loo xam ni Yàlla diglewu ko, mu nekk bidaa. Ñaar yooyu rek ñoo fi mën a nekk. Kon nag gaa ñu baax ñooñee dañuy laaj ban la ci. Ne wa qasadu aljawaaba an dalika mubayyanan wal idaahu anhu muayyanan. Seen laaj boobu nag dañ cee bëgg tontu bu aju ci loolee, nekk lu ñu leeral ba ñu xam fan la ñuy teg seen tànk, ndax mbooloo lañ moo xam ni dëgg rek moo leen soxal, fu mu leere ñu jël, lépp lu safaanoog moom ñu moytu, ndax dëgg moom moo leen mën a jariñ fii ci àdduna, man leen fee yëkkati, waaye moo leen mën a jariñ ëllëg alaxira, man leen a tàbbal fi nga xam si moo di aljanna. Bëgg tamit ak leeral goo xam si ni gu ñu ràññee la, ami détail mana. Nee na fa qultu billahi tawfiq, laa aclamu li hada almawlidi aslan fi kitabin wala sunna, wala yunqalu camaluhu an axadin min culamai al umma alladina hum alqudwatu fi ddin almutamassikuuna bi aathaari almutaqaddimin, bal huwa bidcatun axdathaha albattaaluun wa shahwatu nafsin ixtanaa biha alakkaaluun, bidalili anna ida adarna calayhi alaxkaam alxamsata qulna Imma an yakuna waajiban aw manduban aw mubaaxan aw makruhan aw muharraman. Mu ni kon ma wax tey sàkku tawfiqu borom bi subhanahu wa taala. Laa aclamu li hada al mawlidi asla, xamuluma mawlid bi muy gàmmu gi benn cosaan, muy benn firnde, benn tegtal bu koy saxal fi kitaabin, ci téere Yàlla, wala sunnat, wala sunnas yonantaam sallallahu alayhi wa sallam, wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama al umma. Te it nekkut jëf giñ koy jëf ni toxaleef na ko ci kenn ci xam, ci ñi xam, maanaam ci boroom xam-xami xeet wi. Amut ci ñoom kenn kuñ toxal le ci moom mu saxal lii nga xam ni moom mooy gàmmu. Mu ne alladina humul qudwa, maanaam ñi nga xam ni ñooy ay royuwaay. Dafa bëgg a wax ni kon amaana am na ñu koy wax, waaye nag nekkuñu al qudwa fi diin ci jamono yi muy wax loola, xamu ca kenn. Alladina humul qudwa, ñi nga xam ni ay royukaay lañ fi diini, ci diine. Al mutamassikuuna bi athaari al mutaqaddimin, boroom xam-xami xeet yi nga xam ne ay royukaay lañ ci diine, ñi nga xam dañoo jàppoon ci jeexitali ña jiitu, xamul ca ñoom kenn koo xam ni dafa wax ni am na ci alxuraan wala sunna cosaan, tegtal, firnde juy santaane li nga xam ne si moo di gàmm. Mu ni bal huwa bidaatun ahdathaha albattaaluun, li am te wér mooy gàmmu bidaatun, bidaa la, ahdathaha, boo xam ne sos na ko, albattaaluun, muy chômeur yi, ñu amul liggéey tey profito ci xew-xew yu mel noonu pour mën a riis, pour am xaalis, pour dund, di nax al toppe yi nga xam ne xamuñu dara, di lekk seen alal bil baatil. Mun wa shahwatu nafsin ixtana biha al akkaaluun, am na nu sax yu def i'tana. Mu ni bànneexu bakkan boo xam ni dana ci woomlu wala dana ko yittewoo al akkaaluun, lekkkat yi. Man na nekk min baabi itlaaqi al jusi ala al kulli, al akkaaluun alladina yaquzuuna amwaala naasi bil baatili sawaan bil akli aw bi xeyri, waaye mu jëfandikoo rek al akla, comme li Yàlla di wax naa wala takulu amwaalakum baynakum bil baatil, bu leen lekk, bu leen lekkante maanaam seeni alal ci caaxaan, ci neen. Inna alladina yakuluuna amwaala yatama zulman. Yooyu yëpp nekkul ni lekk ga rek la ñuy tere, waaye sànq alalu doomu aadama ci lu dul dëgg, moo xam nga sànq ko ci lekk ko wala solu wala lépp loo xam ne rek lu la yitteel la nga ciy financé xaalis, nga jël alal jooju di ko ci def. Kon day jël loo xam ne rek bokk na ca, ndax akaaluun maanaam mën na koo yenu, donte mën naa am it jàpp nañ loolu moo gën a matale, mooy li nga xam ne al ak la nekkit loo xam ni ñi koy def lu ñuy yittewoo la ci xew-xew yooyu, di togg ay ñam di lekk, di ci bànneexu, waaye tamit yëmut ci lekk daal la nga xam ni moom la ñuy def ak alal ya nga xam ni danañ ko récupérer ci xew-xew yooyu, yëmut ci lekk. Bi dalili anna ida adarna, maanaam loolu dafa nekk moyen boo xam ne ñu bari, surtout ci jamono ji, dangay gis koo xam ni léegi dañuy organiser ay xew-xew, ñii ay sant lañ koy tuddee, ñii lii lañ koy tuddee, kenn xew-xew yu dul jeex. Benn waay mooy toog rek bëgg ubbi projet, bëgg am alal, xam ni li yoonu am alal la, ndax nit ña nga cay woo, bu ñëwee da am alal yu njëkk di la jox, kenn ku ne nga yëgal ko ko, yëgal ko autorité yi, yëgal ko ñu ne ñuy jël ay enveloppe di la jox, ngay dajale alal. Alal jooju nag moo xam da nga koy lekk wala da nga koy financé ci yeneen mbir yoo xam ne yu la soxal la, waaye daal dañuy jël diine def ko fonds de commerce, def ko lekkukaay xaalis, def ko fiir goo xam ni ci lañuy rëbbe alali nit ñi di ko lekk, di ci faj seeni soxla, ci doxal seeni mbir, waaye nag jaar ko ci turu diine. Mu ni bi dalili anna ida adarna alayhi al ahkam al xamsa. Mu ni ndax ñun li tax ñu wax ni lii bidaa la bu ñu sos, Dañoo ko sos mooy ñi nga xam ni dañoo amul métier te bëgg a am, bëgg a dund. Bànneexu bakkan la boo xam ni ñi koy yittewoo wala ña cay woomlu mooy ñi nga xam ni dañu bëgg a lekk alalu nit ñi. Mun ndax ñun bu ñu jëlee li nga xam ni moom mooy juróomi atte yi ñu xam ci lislaam, teg ko ci kaw mbir mi muy gàmmu googu, mu ni imma an yakuna waajiban, benn ñu ni gàmm dafa war, aw manduban wala dañ ko sopp, aw mubaaxan wala dafa dagan, dañ ko daganal, aw makruuxan wala dañ ko sib, aw muxaraman wala dañ ko xaraamal. Maanaam ci maanaa bi nga xam ni moom la al usul yi na jublu fi l ahkaami al xamsa haadihi. Mun waxoo moom gàmmu laysa bi waajibin ijmaan wala manduban, li anna xaqiqata al mandubi ma talabahu sharcu min gayri dammin ala tarkih, wa hada lam ya'tan fihi sharcu wala facalahu alsahabatu wala taabicuun wala alculamaau almutadayinuuna fi ma calimtu, wa hada jawaabi anhu bayna yaday llahi taala in anhu su'iltu. Mu ni gàmmu du lu war ci dëppook boroom xam-xam yépp. Loole di delluwaat ni kon du daruura def ko, te lu dul daruura su fekkee dafa làmboolu xaraam dañ ko war a moytu, ndax al wasailu la ahkaamul maqasid. Maanaam li ma bëgg a wax noonu mooy gàmm yiñ xew yi xew léegi dafay làmboolu xaraam, maanaam wasilatun ilal xaraam. Maanaam si kaw rek suñu waxtoon sax ni bidaa la, maanaam suñu waxoon ni jaiz la, maanaam ñàkk a nekk lu war rek su fekkee dafa nekk wasila ilal xaraam, su booba bàyyi ko dafa yell. Kon gàmmu nekkut lu war, te loolu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Kon ña koy def sax saa bu leen leeree ni lu xaraam dana ci am, dañ ko war a bàyyi, ndax nekkut lu war. Kenn du ni ma aj nit ñi dañ fay def ixtilaat dafay am ci anam goo xam ni xëy na bu dutoon ak gee du fa am, comme liñ leen di wax ixtilaat bayna rijaal wa nisa, loolu xaraam. Ñuy tudd yenn xew-xew deme ni ko aj dafay am, bokkut aj dafa nekk lu war, dafa nekk loo xam lu war. Maanaam dajaloo gi nit ñi di dajaloo ci kaaba ga di tawaaf, góor ñaa jigéen ña, mi ngi mel ni rek bokk gi ñu daan bokk ci jàkka yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di julli, ak ba léegi ña koy def, góor ñi nekk ci kanam, jigéen ñi nekk ci ginnaaw. Fee bu ñu fay tawaaf tamit dana am nizaam boo xam ni dana am ba ixtilaat danañ moytu ni nga xam ne si ni moom mën naa indi fitna. Waaye pour walla rek ni leen léeg-léeg dañuy def qiyaas ma al faariq, dañuy méngale ñaar yu bokkut. Maanaam li nga xam ne si ni du lu war ci ixtilaat bi ñuy def ñoom, loolu dañ ko tere. Mu ni nekkut loo xam ne si ni lu maanaam du lu war ci dëppook borom xam-xam yi, loolu mu kenn wuutewu ci. Ña koy def waxuñu ne dafa war, waaye dañu wax ni lu baax la. Nekkul lu ñu sopp tamit, mooy ñoom la ñu wax, ndax dëgg-dëgg yi lu ñu sopp mooy loo xam ne si nii dañ ko santaane ci lislaam, lislaam daf ko sàkku santaane ko, na ànd ak nag ñàkk a ŋàññi ka koy def, ànd ak ñàkk a ŋàññi ka ko bàyyi bopp. Maanaam ko wax ni gàmmu dañ ko sopp, ki ko bàyyi waruñu ko ŋàññi, te ñoom danañ ko ŋàññi wax ni ñii dañoo bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it wuuteeg li nga xam moom la xam di xam-xam di tegtale. Wax ni lii nga xam ni mooy gàmmu, ginnaaw bu leeree ni al mandub al mustahab mooy luñ santaane ci lislaam te ku ko bàyyi deesu la ŋàññi, mu ni lii moom santaane wuñ ko ci islaam, saxaaba yi defuñu ko, ña toppoon ci ñoom defuñu ko, boroom xam-xam yi am diine it ci li ma xam defuñu ko. Mu ne lii mooy sama tontu ci kanam Yàlla buñ ma laajee, maanaam ci mbiru gàmmu bi. Kon bàyyi ko mooy li yell. Ni wala jaayis an yakuna mubaax Du dagan mukk nag ñuy wax ni gàmm tamit mu baax la, mooy loo xam ni def ko bàyyi ko ñooyam. Loo xam ni def ko bàyyi ko ñooyam moom du yell nga cay wax ni da nga cay sàkku li nga xam si moom mooy tuyaaba. Soo ci yéenee tuyaaba rek, boobaa day génn ci buntub ibaaxa, dugg ci buntub nadb. Mu ni ndax sos ci diine nekkut loo xam ne dañ koy daganal ci dëppook jullit ñëpp dëppoo nañ ci ni sos ci diine du lu ñuy daganal. Kon gàmm kenn du wax ni mu baax la, maanaa ndax loo xam ni mu baax la ci contexte bi mooy loo xam ni tuyaaba amu ci, bàkkaar amu ci. Mu wax ni falam yabqa illa an yakuna makruhan aw xaraaman, wa xiina idin yakunu alkalaamu fihi fi faslayni wa tafriqatu bayna xaalayni. Mu ni kon ginnaaw bu leere ni gàmmu du lu war, du lu ñu sopp, du loo xam ne dañuy wax ni mu baax la, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Mu ni kon desut nag lu may mu nekk rek lu ñu sib wala lu xaraam. Mu ni nag wax ci mbir moomu dafay làmbo ñaari fasl ak taqale diggante ñaari xaal yi, te mooy alkarahiya wal xurma, loolu la ci jublu. Mu ni ahaduhuma an yacmalahu rajulun min ayni maalihi li ahlihi wa asxaabihi wa iyaalihi la yujawizuuna fi dalika alijtimaa ala akli altaam wala yaqtarifuuna shay'an min al aathaam. Hada alladi wasafnaahu bi annahu bid'atun makruha wa shanaa'a, id lam yaf'alhu ahadun min mutaqaddimi ahli taa'a alladina hum fuqahaau lislaami wa ulamaau al anaam suruju al azminati wa zeynu al amkina. Kon ginnaaw bi nga xamee ni wax na ni gàmmu du lu war, du lu ñu sopp, du lu ñu daganal, li fi des mooy mu nekk lu ñu sib wala lu ñu xaraamal. Mu ni nag benn bi te mooy li ñu sib mooy benn waaye daal di koy jëfe ci alalam ñeel njabootam wala ay àndandooram, maanaam ñeel soxnaam wala waa këram wala ay àndandooram wala njabootam. Mu ni nag ci kaw ñu bañ a jéggi ci dajaloo boobu li nga xam ne mooy lekk aw ñam, maanaam yem rek ci lekk aw ñam. Loolu misaal la rek mu ci joxe, ndax mën naa am leneen lu ñuy def loo xam ni boo ko tolloo ci aadaat yi, loo xam ni duñ ca tàbbal maanaa loo xam ni lu xaraam la, maanaa jëf joo xam ni daal du jaxasoog lu xaraam. Loo tax mu ni wala yaqtarifuuna shay'an min al atham, duñ ca toggoo dara loo xam ni dafa bokk ci bakkaar yi, comme jaxasoo bu am diggante góor ñi jigéen ñi, wala tëgg ak fecc, wala wayentoog ci xeet way yi nga xam ne ñu xaraamal la. Mu ni lii mooy li nga xam dañ koy melal ni bidaa makruha wa shanaa, bidaa la bu ñu sib. Foofu tamit nekk loo xam ni mel na ni xaw naa dugganteeg waxu al Izz ibn Abdusalaam ci tudde li nga xam si ni moo di gàmmu ci boppam bidaa makruha ci genn anam, mooy su fekkente ni jaxasewuñ kook lu xaraam. Loolu dafay wuuteeg li ñeneen ci boroom xam-xam yi wax, maanaam li al imam Tajuddin al Fakihani wax fii nii wuute naag lu ñeneen saxal, ku demee ni ki al imam Ash-Shatibi rahimahullah, ku demee ni ki cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah, ci radd gu ñu radd taqsimu ad-diin wala taqsimul bidaa ila bidaatin waajiba aw bidaatin manduba aw bidaatin mubaaxa aw bidaatin makruha aw bidaatin muharrama. Maanaam loolu amul cosaan ci diine.
Kullu bidaatin dalaala, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Du yàlla ñuy teg ci kanam wax jooju lu wuteeg moom. Te boo ne bidaa makruha rek, loolu xaw naa dugganteeg li nga xam ni naam moom la yonent bi wax ni kullu bidaatin dalaala, ndax alkarahiya nawun min ad-dalaala. Waaye nag dafay wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen lafz ni wa kullu dalalatin fi naar. Maanaam ci contexte bi mu doon waxee ci bidaa, mooy bidaa moom benn baaxu ci, bu ci nekk rek mën naa alag nit ki. Te alkarahiya bi ñu xam ci al ahkaam al xamsa fi istilaahi al usuliyin mooy maa yusaabu taarikuhu wala yuaqabu faa'iluhu, bokkut ak alkarahiya bi nga xam ne moom lañ xam ci alquran, nga xam ni mooy alxurma, day wane ni lu xaraam la, maanaam luñ sib ci nusuusu sharia, loola dafay wane xaraam. Lu may ni dafa am tegtal bi wane karaahiya boobu, liñ ci jublu mooy karaahiyatu tanzih, comme boobu nga xam ne usul yoon danañ ko wax. Maanaam lii daal benn taas la ci lettre bi boo xam ni xad yuaqas ala cheikh fii, mooy laysa hunaka bidaa makruha ci maana alkarahiya bi nga xam ne moom la al usuliyuuna wax ni maa yuaqabu wala maa yusaabu taariku wala yuaqabu faa'iluhu, bal bidaa moom yuaqabu faa'iluhu aw yastahiqu al iqaab. Mu ñëw ni is lam yafalhu ahadun min mutaqaddimi ahli taa, ndax kenn defu ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon ci ñooñ topp, alladina hum fuqahaau lislaam, ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xami lislaam, wa ulamaau l anaam, ñooy boroom xam-xami mbindeef yi. Maanaam kenn ci ñoom defu ko, loolay wane ne bidaa la, te nag kullu bidaatin dalala wa muharrama. Mu ni ñooy surujul azminati, lampi xee jamono ji, wa zeynul amkinati, ak taaru béréb yi. Ñooy lampi jamono yi di taari béréb yi. Ñooñu amu ci ñoom kenn koo xam ne si ni def na gàmmu. Loolu day wane ni bidaa la, waaye li ci ñuul rek mooy wax bi wax ni bidaatul makruha. Ba pare lim jublu ci makruh mooy ginnaaw bi nga xam ni sédd nañ al ahkaam al xamsa, te al makruh foofa mooy loo xam ni soo ko bàyyee ñu fay la tuyaaba, waaye soo ko defee kenn du la ci bindal bakkaar. Te bidaa moom bu ci waay def daf ca yelloo bakkaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Muy wax joo xam it am la, yonent bi tënku ko. Contexte bi mu doon waxee mooy lépp loo xam ni bidaa la ci diin rek dalala, te it yoonu safara la. Te ñaareel bi al imam Tajuddin, maa ngi beneen xeet bi mooy wàllu ko xaraam gi, maanaam pour wax ni ba tey bidaa am na ci bu xaraam. Mu ni wa thani, maanaam ci gàmm ci boppam, am na ci gàmm boo xam ni bu fekkente ni dañ koo def noonu rek mu yem ci lekku ñam, joxe ñam, nga xam ne loolu nekkul lu xaraam ci cosaan, du nekk bidaa muharram, waaye di nekk makruha. Maanaam jëmmi joxe ñam ba nekkut ni moom mooy gàmm gi, waaye gàmm gi mooy dëgg-dëgg yéene bi nga xam ne si nii moom la am ci jaamoo Yàlla ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam googu. Kon nag jëmmi pas-pas boobu mu am rek ca la bidaa ba soso, te pas-pas boobu nag nekkul lu ñu yoonal. Kon bu fekkente ni dafa dolli ci anam gi muy defee gaamu googu, maanaam daf ko def ci anam ci ay jëf yoo xam ne si nii, wala dafa rax loo xam ne lu xaraam la, su boobaa day nekk bidaa, nekkaat bidaa bu lamboo yeneen muharramaat, muy maanaa zulumaatun baaduha fawqa baad. Muy wax kon mu ni wa thani an tadxulahu aljinaayatu wa taqwa bihi alinaaya. Ñaareelu wàll bi mooy Mu làmboo nag moom gàmmu ak ay jinaaya, te rek mooy al muharramaat, ay tooñ, ay bakkaar, mooy loo xam ne lu Yàlla xaraamal la. Bi ixtilaat bayna rijal wa nisaa, bil raqs, bil ganaa il muharram, ak leneen li nga xam nañ ko ci xew-xew yi nga xam ni ñenn dañ ko def. Booy xool suñu réew mi, am na béréb yoo xam ne gàmm gi niñ koy defee mooy toog rek dajaloo ci benn béréb di jàng alxuraan, wala léegi ñu ci boole jàng seen mbir yooyu nga xam ni ñu xasaay yoo xam ne lu ca bari léeg-léeg dafay làmboo ay bidaam ca boppam, comme tawassul bil jaah, comme ay madaih yoo xam ne fii xullu, maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen yoo xam ne da ngay gis xulu daf ci am, maanaam bokkaale dafay am ci xasaay yooyu, bidaa daf ci am, ñu koy jàng di ci jaamu Yàlla. Loolu rek yaa ngi def lu bidaa, yaa ngi def bidaa ci kaw bidaa. Waaye bu doon alxuraan kese ngay jàngit, su boobaat dafay nekk bidaa. Mu mel ni ki bu fekkonte ni yaa ngi julli ci niñ ko santaane, waaye nga koy def di ko jagleel waxtu wuñ ko jagleelul wala jamono wuñ ko jagleel. Kon alxuraan tamit boo ko jagleelee mbir moo xam ni taxu ko jóg, maanaam boo ko wutalee sabab boo xam ne sababam, su boobaa da ngay daal di tàbbi ci bidaa. Waaye nag rawatina su fekkee da nga koo booleeg lu xaraam, maanaam am na ñu koy doxale noonu, waaye ñu bari dañ cee rax yeneen, maanaam ixtilaat bayna rijaal wa nisaa ak yeneen yi nga xam-xam nañ ko ci gàmm yi, ci seen tànt yooyu ñuy def, góor ñaak jigéen ña jaxasoo, ndaw ñaak ñoom ñëpp. Te it booy seet jigéen ña gis ni tabarruj day am, day mel ni dañuy def munafasa ca loola, mooy tabarruj génn ci biti daje ci benn baas di wax yoo xam ne daanaka du ñu leen sant ci diine l'islam. Loo tax kon muy ñaareel bi mooy mu làmboo li nga xam mooy jinaaya, muy ay tooñ, ay bakkaar, waaye mu jox ko yitte it ña nga xam ni maanaam ay boromi baat lañ, ña nga xam ni ay boromi baat lañ, ay kilifa lañ. Bokk nañ ci lay gën a garaawal lool, nga xam ni ñoom ay royukaay lañ war a doon, ñu gis leen ñu bokk ca mbir yooyee jox ko yitte. Loo tax mu ne xataa yuti wa thani an tadxula al jinaayat wa taqa bi al inaaya, maanaam muy lu ñu yittewoo te ña nga xam ni lu ñu yittewoo rek nit ñi daal koy bàyyi xel. Xataa yuti ahaduhum ashay'a wa nafsuhu tatbacuhu wa qalbuhu yulimuhu wa yujicuhu lima yajidu min alami alxayfi. Wa qad qaala alulamaau rahimahum allahu taala aqdu almaali bilxayaai ka aqdihi bilsayf, la siyama in indaafa ila dalika shay'un min alganaa'i ma'a albutuni almal'a bi alaati albaatili min addufuf walshababat wa ijtimaai rijal ma'a alshababi almurdi wa nisaai algaaniyaat, am nañu def alfatinaat, mu ni imma muxtalitatun bihim aw mushrifat, wa raqs bitathanni wal in'itaaf wal istigraq fi llahwi wa nisyaani yawm almaxaaf. Mu ni wa kadalika, waaw, mu ni maanaam ñaareel bi te mooy bidaa muharrama, comme niñ ko waxe woon, lii moom day nekk maanaam xurmatun ala xurma. Bidaa bi ci boppam dafa xaram, leneen li ci toftalawaat day nekkaat xaraam ju yokkuwaat ci kaw lu xaraam rek. Waaye bi nga xam ni dafa wax ni makruha, boobit muharrama, ndax bidaa ci boppam dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Dafa wax ni ñaareel bi mooy mu lamboo ay tooñ, yittewoog kilifa yi nekk maanaa lu kawe, maanaam mu dëgër, mu dëgëre ci yittewoog ñi nga xam si ñoo di ay kilifa, nga am li ñu yittewoo rek ñu bàyyi ko xel. Nente ba mu àgg ci kenn ci ñoom di joxe dara, waaye nag bakkanam teewi ca. Nga gis koo xam ni ci xew-xew yooyu dañ ko cay teg loo xam ni ñàkk pexe moom moo ko tax a def, maanaam ñàkk pexe moom moo ko tax a def. Moo xam nag ci ban contexte la, waaye daal bari na ñu cay lekk seen alal ci ña koy organiser, ci ay enveloppe yu ñu leen di jox yoo xam ne ñoom ñoo koy sàkku lafzan wala urfan, maanaam ñoo koy sàkku bind leetar joxe, wala ci urf daal Nit ñi dem na ba nga xam ni bu ñu wootee loola rek, am na ñoo xam ne même bu ñu leen joxut leetar tamit dana am luñ joxe, waaye loolu ñuy joxe ñaari nekkul lu ñuy sawar. Maanaam day mel ni dafa am ay duxuut, ay pression yu tegu seen kaw ba faaw ñu def ko. Ci classe yu bari nag ci nit ñi, ñuy joxe seen alal ci loolee, léeg-léeg ci loo xam ni bu ñu sañoon duñ ko def. Kon dañuy joxe ba noppi ci lu dul teey bakkan. Loolu aklu amwaal naas bil baatil wala takulu amwaalakum baynakum bil baatil. Mu ni xolom da koy mettital ngir li nga xam ne si nii moom la yëg, moom la am ci mettitu jeng ak tooñ gi nga xam ne si ni ñu ko koy tooñ ci alalam, di ko joxeloo, maanaam te nekkut teey bakkanam, ngir fa nga xam ni moom fa la toll ci xaalam. Ki nga xam ni moom xam na boppam, xam boroomam, du joxe alalam illa li darura. Léeg-léeg nag am ñoo xam ne danañ ko joxe li gayri darura, maanaam ngir foofa la ñu toll, seen woyof ci seen diine foofa la toll. Léeg-léeg tamit nit mën na ko joxe li darura, waaye comme ci mën a doon rek, ña ngi koy tooñ, ñi ngi lekk alalam ci lu dul yoon. Xataa ka ko jox te mënoon ko ko ñàkk a jox, jox ko ko ci darura, buñ ko lekkee moom dëgg la, ñàkk na fayda, waaye ñoom it la ñu def it baaxut. Mu ni boroom xam-xam yi rahimahumullahu taala wax nañu ni jël alal ci kersa, maanaam ki la ko jox daf la ko jox rek ci kersa, ka aqdihi bi sayf, dafa mel ni ki nga jël ko ci gàddu sa jaasi tiimale ko ni ko jox ma sama alal ji. Maanaam ki lay jox alalam daal ci kersa mi ngi mel ni kiy jox alalam agresseur bi taxaw yor armam ni ko jox ma sa alal ji force. La siyama in indaaf ila dalika shay min al ghana. Mu ni nag rawatina na buñ ci boolee maanaam lenn ci ay woy. Da bëgg wax rek ni mbiri gàmm yi aw yoon la, moyen la boo xam ni ay nit dana ci jaar di lekk alali nit ñi ci lu dul seen teeyi bakkan, waaye des na ci jaar yi dugal ci yeneen mbir yu xaraam comme way, nga xam ni si ni daanaka bokk na ci li ci gën a fees mooy seen tànt yooyu ñuy def di ci jàng ay xasaayid yoo xam comme niñ ko waxee, danga cey fekk bokkaale, danga cey fekk bidaa, danga cey fekk ëppal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bal ëppal ci ñi nga xam ni ñooy seeni kilifa, boole ko biir yoo xam ne yu fees la ak li nga xam ne mooy ay jumtukaay léeg-léeg ñoo xam danañ ko jëfe. Am na ñoo xam ni ci seen woy yooyu dañ cey boole ay instrument muy addufuuf wa shababaat pour neexal seen waye, comme ñi nga xam dañuy def ay anachid, li ñuy tudde anachid islamiya. Mu ni ak dajaloo góor ñi ak ñi nga xam ne ñooy ndaw ñu rafet ñi ak jigéen ñi tamit ñi nga xam ne ñu taaru lañ. Moo xam jigéen ñi dañoo jaxasoog ñoom comme ni ko ñenn ñi defee ci biir tànt yi, wala sax jigéen ñi dañoo nekk ci beneen béréb, góor ñi nekk ci beneen béréb, waaye nag jigéen ñi di leen servir, di leen liggéeyal, di dem di togg ay ñam, maanaam di defar ñam yi masalan di indi, ñooy indi ñam yi, ñooy indi naan yi, ñooy indi bernde yi, wala sax fecc goo xam dafay am léeg-léeg ci xew-xew yooyu, góor ñi ak jigéen ñi dañuy fecc, ñu leen di gis ñuy fecc ka jàngaloo ko def yëf, ak di maanaam nuur ci li nga xam ne moo di fo, fàtte li nga xam si ni mooy bisu tiitaange ba muy yawmal xiyaam. Mu tekke ni wa kadhalika an-nisaa ida ijtamacna ala infiradihinna raficatin aswaatahunna biltahnik waltadrib fi linshaad walxuruj fi tilawati wa dikri an almashruc wal amri almuctaad gaafilatin an qawlihi taala inna rabbaka la bil mirsad. Mu ne naka noonu jigéen ñi bu ñu dajaloo sax ci ñoom kese, nga xam ni ànduñu ak góor ñi, maanaam bokk na ci li xaraam te ñu koy def wala ñu mën koo def, mooy jigéen ñi ñoom seen bopp beru nañ, waaye nag ñu yëkkati seen kàddu di sigirewu, di bëgg ci ay way, di génn maanaam ci li nga xam ne it moom mooy jàng ak tudd yi nga xam ne dañ koy def, mu wuteeg li nga xam ne si ni moom la ñu santaane ak mbir mi nga xam ne moom lañ baaxoo. Nekk ñu sàggan ci wax Yàlla subhanahu wa taala, inna rabbaka la bil mirsad. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi teru Koo xam ne si ni yaa ngi wàcc yoon wi, maanaam mi ngi leen bàyyi xel di bind seeni jëf te di leen xaar ëllëg yawmal qiyaama. Wa hada alladi la yaxtalifu fi taxrimihi isnaan wala yastaxsinuhu dawu lmuruati alfidyaan, innama yaxillu dalika bi nufuusi mawta alqulub wa gayri almustaqillina min al atham wa dunub, wa aziduka annahum yarawnahu min alibadat la min al umuri almunkarat almuharramat. Mu ni lii mooy li nga xam ni ñaar wuute wuñ ci, maanaam rek kenn wuute wu ci ci borom xam-xam yi. Mu ni du ko rafetlu ñi nga xam ne ñu am jom lañ ci góor ñu am xel ñi. Mu ni loolu dafay dagan ci bakkan yi ñi nga xam ni seen xol dafa dee, ñi nga xam ni taqaliko wuñ ak li nga xam ne si ni moo di bakkaar yi. Mu ne nag danaa la dolli ni ñoom loolu noonu dañ ko jàppee ni dafa bokk ci jaamu yi, bokk ci mbir yi nga xam ni yu ñu sib la, ñu xaraamal la. Mu ni fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bada al islaamu gariban wa sa yaudu kama bada. Islaam dafa tàmbali woon nekk lu tumranke, waaye dafay delluwaat tumranke ba mel ni kuy na mu tàmbale woon. Mun walillahi darru cheikhina alxushayri, muy Ibnu Daqiq al Iid al maaruf, nga xam ne mooy saaxibul ihkaam, charu umdatul ahkaam, di borom xam-xam bu xereñ bu am fiq, moom la jublu ci alxushayri. Muy walillahi darru cheikhina alxushayri, aw tàggal ak yéemu ci moom, rahimahullahu taala, si yaqul fi ma ajaazanaahu. Mu ni mi ngi wax maanaam ci xasida goo xam ni defal nañ ci ijaasa. Mu ne xad urifa al munkaru wastunkira al maarufu fi ayaamina saaba. Léegi nit ñi wëlbati nañ li nekkoon munkar ñu def ko maaruuf, waaye wastunkira al maaruuf, li nekkoon maaruuf ñu def ko munkar. Maanaam li baaxoon daal bonal nañ ko, baaxal nañ li bonoon, bonal li baax. Fi ayaamina saaba, ci suñu jamono yi nga xam ni jamono yu jafe la. Te ku ne xam na ni Alfakihaani rek ku yàgg la, rawatina nag cheikham bi di Ibnu Daqiq al Iid. Alfakihaani ci risalaam bi, ku mel ni Suyuut yi nga xam ni mi ngi jéem a daganal gàmm, mi ngi ko ci doon jéem a radd, ñu wane ni kon ca mag ñu yàgg ña la. Muy wax ne wa saara ahlul ilmi fi waxdati, wa saara ahlul ilmi fi waxdatin, wa saara ahlul jahli fi rutba. Mu ni ñi nga xam ni ñooy boroom xam-xam ñi léegi dañoo mujj nekk ñu suufe, ñu torox, maanaam nit ñi joxatuñ leen seen wàccuwaay. Wa saara ahlul jahli fi rutba, ñi nga xam nag ñoo réer, ñooñu lañu yëkkati jox leen ay rutab, muy ay maratib yu kawe. Mu ne xaadu an il xaqi fama lilladi saadu bihi fi ma mada nisba. Mu ne ñoom du moyu nañ dëgg, te nag fama lillazi, déet di ñeel li nga xam ne saadu bihi, ci lañ yëkkatikoo ñoom ñooñu réer ñooñu, fii ma mada nisba, di am benn nisba ci li nga xam ne moo jàll. Maanaam la salaf nekkoon ñoom amuñu ci benn cër, waaye teewut nag ñoom tey ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ yëkkati ñu nekk sang yi, saadu bihi humu saada, ànd ak ni amuñu benn nisba ca li nga xam ne moom moo jàll, di la nga xam ne ca la salaf nekkoon. Mu ni fa qultu lil abraari ahli tuqa wa diini lamma staddatil kurba. Ma wax ni ñi nga xam ni ñooy ñu baax ñi, ñeel na leen nga xam ne ñoom ñooy ahlu tuqa, ñi ragal Yàlla, di ahlu diin, ñi am diine. Ma wax leen lamma staddatil kurba, bi nga xamee ni njàqare tar na, ma ni leen laa tunkiru axwaalakum, bu leen nag weddi seen xaal, maanaam bu leen jaaxle ci seen mbir, bu leen saalit. Qad atat nawbatukum, maanaam seen naqar ak seen musiba ñëw na, fi zamanil xurba, ci jamono tumranke. Maanaam bu leen yéemu, bu leen wedd seen bopp, bu leen jaax, bu leen am njàqare ci seen mbir. Na ngeen xam ne rek da ngeen a nekk ci jamono yi tumranke. Muy wax ne wala xad axsana al imaamu Abu Amri Ibnul Ala, muy al imaamu al Muqri bi nga xam ne mooy Abu Amru, nee na wax na rahimahullahu taala xaysu yaqul: Laa yazaalu naasu bi xayrin ma tuujjiba min al ajab, nit ñi duñu dañ di nekk ci yiw li fekk ñu ngi yéemu ci lu yéeme. Mu ne hada maa anna alshahra alladi wulida fihi sallallahu alayhi wa sallam huwa rabiul awal, ànd ak ni weer wi nga xam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd te mooy rabiul awal, maanaam ci niñ ko waxee. Am ñoo xam ne si nii dañoo weddi loolu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatan judduwut ci taarix boobu ñu ko tegal. Mu ni huwa bi aynihi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, maanaam weer woowu ñu wax ni ci la juddu mooy weer wi nga xam ne ci la faatu. Mu ni fa laysa al faraxu bi awla min al xuzni fii, kon mbégte ci bis boobu gënul yell am njàqare ci bis boobu. Maanaam su ngeen koy feetu ngir bég te muy weer wi ci la faatoo, loolu contradiction la. Da ngeen a bége juddu ko, kon du mooy la nga xam moo di la ngeen waroon a naqarlu. Wa hada ma alayna an naqul, mun lii moo ñu waroon ñu wax ko. Wa min Allahi taala narju xusna al qabul, Yàlla rek subhanahu wa taala la ñuy yaakaar rafetu nangu li nga xam si moom lañ doon wax. Kon loolu ab lettre la bu bàyyi ko ci Cheikh Tajuddin Omar Ibnu Ali al-Laxmi al-Iskandari al-Fakihani, muy wax joo xam ne ju am solo la, ak li muy yàgg-yàgg it boo ko méngaleeg actualité, muy li xew ci jamono ji, da ngay gis ni ba léegi day mel ni seeni wax dafay ànd ak jamono ju nekk. Kon Yàlla ñu borom bi subhanahu wa taala may dégg ak topp, déggloo ñu diineem ji, topploo ñu ko, yabloo ñu ci li nga xam ne moom la ñu sant, muy lu bari luñ munta jeexal, musal ñu ci lépp loo xam ni bidaa la, lépp loo xam ni lu ñuy sànk la, lu ñuy alag la. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.